Daleen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bii ñu leen indil tey, kii di Ndeye Yacine doon jabaru buur bi. Ñoom ñaar ñu yàgg loolu, mu dem ba màgget. Kii di buur bi xëy wocc ko, daal di dem takk yeneen ñetti soxna, daal di koy beddi ci biir kër gi. Kii di Ndeye Yacine dundul metti loolu, daal di tourné jàpp ci taawam bii di Ndongo, jël yaakaaram bi yépp def ko. Ndeye Yacine dem na ba jàpp ne Ndongo mii bis bu amee soxna day def ni baayam, da koy beddi fàtte ko. Moo tax moom mii di Ndeye Yacine lépp loo xamante ne mën na ko, mi ngi koy def ngir rek Ndongo bañ a am soxna. Saay bu Ndongo indee jigéen ci biir kër gi, mu xamal ko ne ko kii dafa ñaaw, demal seeti keneen. Noonu la jàppee dundam ba am lu yéeme lu mujjee feeñ ci mbir mi. Ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex tàkk, da ngeen abonné ci seen bi, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di góor gi Sàmba, moom mii mooy boroom dëkk bi. Kii di Ndeye Yacine mooy soxnaam. Ñoom ñaar bi ñu sëyeeg léegi def na 25 at, ñu yàgg loolu. Kii di góor gi Sàmba xëy gis ne Ndeye Yacine mi màgget na, mu ne ko fi ñukk ko, daal di dem takk yeneen ñetti soxna indi ko ci biir kër gi. Ñett ñëpp ñëw nekk ci kër gi. Ndeye Yacine mu fàtte ko, mu am lu ko metti loolu. Nii ko jëkkëram def, xëy rek beddi ko ndax li mu màgget, mu dem wut ay xale yu ndaw ñu ñëw nekk ak moom ci kër gi. Muy gis loolu, am lu ko metti loolu. Ci noonu lay dundee lu metti ci biir kër gi, daal di jël yaakaaram def ko ci taawam bii di Ndongo. Ndongo mi mooy taawam, moom la am ak kii di góor gi Sàmba. Ci noonu la commencé jël lépp li nga xamante ne amoon na ko yaakaar, wekk ko ci doom ji, lu mu xam defal ko, lu mu mën wax ko. Ci noonu la Ndongo xalaatee ne moom mii jot na nag ngir rek mu wut soxna indi ko ci biir kër gi. Mais kii di yaayam bañ na Ndongo def jëfi papaam, moo tax bëggul kii di Ndongo am soxna, mais nagu ko ko wax. Saa su ne saay bu Ndongo indee jigéen ci kër gi, da koy xamal ne ko kii du sa soxna, kii dafa ñaaw, demal tànni keneen ku dàq. Ndongo commencé di def loolu. Saay bu ko yaay ji waxee rek, mu dem seetiwaat keneen indi ko. Dem ba sonn ci li ni mel. Ndongo mi daal di jaaxle, xamul lan moo waral lii, lu tax saa su ne bu indee kenn rek yaay ji sikkal ko, ne ko kii nga ma indil am na lu nekk ci moom, demal seeti keneen. Benn bis naka la kii di Ndongo dugg ci marché bi, daje kii di Aminata. Naka la ko gis rek, mbëggeel dox ci digganteem ak Aminata, mu bëgg ko loolu. Gis na ko mu nekk ci marché bi di jaay jaayam, mu am cofeel ci moom. Ci noonu la ñëwee taxaw ak moom, waxtaan ak moom. Naka la ko kii di Aminata gis, xam ne kii mooy Ndongo, moom mooy doomu buur bi ci dëkk bi. Mais Aminata ci noonu lay waxtaanee ak moom. Ndongo xamal ko ne ko dama la gis am cofeel ci yow, te man mii tànku caaxaan taxumaa jóg, ndax soxna laa bëgg. Su fekkee nangul nga lii ma lay wax, bëgg naa la def sama soxna. Aminata xamal ko ne ko dëgg la, yow yaay doomu buur bi ci dëkk bi, boo ma fekkee ci samay biiri moroom tànn ma, xamal ma ne ma rekk danga bëgg soxna, du ma def lu dul nangul la ko, ndax ñépp bëgg doon sa jabar. Ci noonu la kii di Ndongo ñëwaatee ci biir kër gi, toog ak yaayam ngir rek waxtaan ak moom. Mi ngi am mbégte ak kontaante, di ko xamal ne ko yaay, am na xale bu jigéen bu rafet loolu bu ma gis ca marché ba. Xam naa ne kii moom bu ma la ko indilee doo ci wax dara, ndax yàgg naa indi ay jigéen ci biir kër gi nga naan ma daa am lu nekk ci ñoom, mais kii ma gis nii, kii boo ko gisee di nga ko bëgg lool. Mais kii di yaay ji mi nga xam li mu xam, xam na ne kii bu ñëwee du ko nangu, ndax moom bëggul kenn dugg ci digganteem ak doomam. Moo tax saa su ne ku ñëw mu sikkal ko, fexe ba dàq ko nga dem. Mais kii di Ndongo yëgul li géej gi di riir, mi ngi toog ak yaay ji am mbégte ak kontaante ngir rek wax ko xale bu jigéen gi mu gis ca marché ba. Naka la kii di Ndongo joxoon kii di Aminata rendez-vous ngir rek mu ñëw ci kër gi mu présenté ko yaayam. Ci noonu la kii di Aminata dugg see ci kër gi ngir rek gisante kii di gorom bi nga xamante ne moom lay waaje sëy ak doomam. Ci noonu la ñëwee ba ci tànku kii di Ndeye Yacine, daa di sukk ba yegg suuf ngir rek nuyu ko. Mais kii di Ndeye Yacine mi ngi koy xool, mais bëggul lu dul mu dàq ko mu génn ci këram ba du fi dellusiwaat. Moom mi parewul ngir rek gorante kenn ci dëkk bi. Ci noonu la kii di Aminata sukkee ngir rek jàmm santeeg moom. Naka la kii di Ndongo ñëwee ngir rek ñetteel leen ci jataay bi. Ci noonu la kii di Ndeye Yacine jàppee bopp bi di yuuxu naan bopp bi day metti, xamul lan moo ko dal nii. Ndeye Yacine mi xam nañ bu baax ne day tappale, bëggul lu dul kii di Aminata demaat, ndax bëggul présentation bi woy, daa bëgg rek kii di Aminata génnaat dem yoonam. Moo tax mu taafantoo feebar bi, jàpp bopp bi di yuuxu. Kii di Aminata doon jigéen ju baax, ju yaatu, ju dal. Noonu la dawee Laajte waañ ba fu mu nekk ngir rek mën a toppatool kii di Ndey Yaasin loo xamante ne dina ko mën a jëfandikoo, ndeem mag la te mag en général daa am lu koy manqué ci biir yaramam. Ci noonu la koy toppatool ngir rek mën ko koo indil. Mais ba mu demee, ci noonu la kii di Ndey Yaasin jógee jàkkaarloog doom ji, wax ko ay dëggam. Ci noonu la ko xamalee ne ko kii nga indi, est-ce que xam nga ko bu baax? Kii nga dajeeg moom rek indi ko ci biir kër gi, naka ngay mën a defee li ni mel? Yow da ngaa dof wala lu la dal? Bëgg soxna tax na nga fekk jàmbur indi ko ci biir kër gi, xamoo ndax kii nitu guddi la, xamoo ba xam dañ leen di tuumaal, nga bëgg koo def sa soxna. Yow xanaa xamoo ne yow mii doomi buur nga, tee ngaa tey ci lii ngay def. Kii di Ndey Yaasin bëggul lu dul kii di Aminata génnaat këram, parewul ngir rek gorogleeg moom. Mais kii di Ndongo jaaxle na lool ci yaayam, yaakaaroon ne bu ñëwee indil ko kii di Aminata, lii mu def tey jii du ko def, ndax jàpp na ne li mu ko doon wax yépp dëgg la. Mais ci noonu lay xalaatee ne yaay ji am na lu nekk ci ginnaaw lu mu waxul, ndax saa su ne bu ko indilee nit da koy sikkal lu ne mu wax ko ba mu dem. Tey jii mu indi jigéen ju baax, ju rafet, ju taaru, macha Allah, mu jël ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deram te mësu koo gis. Ndongo jaaxle na lool. Noonu la kii di Aminata dellusiwaatee indi lii mu defaroon ca waañ ba ngir rek mën koo jox kii di Ndey Yaasin ngir mu mën a jug ci lii di ko metti. Mais Aminata laata mu yegg si dégg na bu baax li Ndey Yaasin doon wax, lépp lu mu tegoon ci der bi yëg na lépp, daa ñëw mel ni ku déggul dara. Naka la ñëw ba joxe li muy joxe, daa di génn kër gi, waxul sax fi mu jëm. Ci noonu la génnee toog ci garabu guy gi, jaaxle loolu ci boppam, am lu ko metti lool, ndax meer bi mësu koo gis, mësu koo teg bët. Mu jël kàddu yu ñaaw yi teg ko ci deram, jaaxal na ko loolu, xamul sax lan moo waral lii. Te moom mii lu baax rekk ko tax a jóg, ndax daa bëgg doomam fas yéene ñëw seey si ci biir kër gi. Mais li mu jot a déggagum metti na ko loolu, moo tax mu toog jaaxle ci boppam. Te boobu jamono kii di Ndongo moom it yéemu na ci yaayam, ma nga toog ci néegam, jël ñaari loxo yi jàpp ci bopp bi, jaaxle loolu ci lii muy dund, mënta comprendre kii di yaayam. Saa su ne bu indee nit ci kër gi mu sikkal ko, wax ci moom lu bon ba mu dem bàyyi ko seeti keneen. Mais kii mu ko indil tey nga xamante ne bëgg na ko loolu, mu wax ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci moom, jaaxle na loolu, xamul lan la war a def jamono ji, sonn na, ndax saa su ne su indee kenn rek nii rek lay demee. Noonu la jógee ñëw toog ak yaayam, am mer bu nekk ci biir xolam ba feeñ ci biir kanamam. Noonu la ko ne: yaay, dama bëgg jamono ji nga létt ma mbaa nga firi ma, parce que li may dund ak yow metti na loolu. Man bëgg lu la neex moo tax saa su ne may tànn nit di ko indi di la ko wan ngir rek nga valider ko, mais saa su ne su ma indee kenn nga fexe ba ma bàyyi ko. Kii nag ma indi la tey muy Aminata, kii bëgg naa ko ba fu bëgg yam, mënoo tax ma bàyyi ko. Danga may wax nag lan moo xew ak lan moo nekk ci ginnaaw, su ko defee ñu mën ci ut ay solution. Mais ni nga ko bëgg a doxalee man duma ko nangu. Kii moom pare naa ci lu ma ci góobe rek gar ko. Ci noonu la ko yaay ji xamalee ne ko: kon yow danga maa bëgg a def kon ni sa baay def ma, danga maa bëgg a beddi wocc ma. Yow rek laa dese ci kaw suuf, yow rek laa am, yow rek laa yaakaar jamono jii. Lépp lu may def, sacrifice bu ma def, yow rek laa ciy xool. Tey jii nga bëgg a doxaleek man nii, kañ nga daan wax ak man nii? Yow mii maag yow nu ñu déggoo ci biir kër gi, tey nga bëgg maa won sa jikko ji, lii duma ko nangu. Xamal ne man mii maay sa ndey, te ba mu mettee woon man la. Kon nag duma nangu kenn kuy ñëw ci biir kër gi ñëw di yàqu loolu. Xaaral man mii di sa wayjur ma dem tànnal la ku baax indil la ko. Yow mii mënoo tànn, ndax ba nga dalee tànn ba léegi koo fi indi mu am sikk, loolu rek a tax ma dàq leen. Mais man mii su jotee dinaa la tànnal indi la ci biir kër gi. Kii di Ndey Yaasin li mu koy wax gëmu ci dara, bëggul jigéen ñëw ci kër gi dugg ci digganteem ak doomam. Moo tax saa su ne ku ñëw mu dàq ko, sikkal ko, wax a wax ba nga dem sa yoon. Doom ji nag jamono ji mer na loolu, pare na ngir def lu mu mën ngir kii di Aminata des ci kër gi mu sëy ak moom. Ci noonu la delluwaatee ca marché ba ngir rek gisante kii di Aminata, jéggalu ko ci li yaayam def. Xam na ne Aminata mi dégg na lépp, loola tax mu dem te tàggoowul. Mais Aminata mi ngi taxaw di ko xool, xamul sax lan la war a wax, ndax lii mu dégg metti na ko loolu, mais xamul nan lay def, ndax bëgg na kii di Ndongo ba mënu ko wax lu ñaaw. Ndongo mi ngi naan ko: maa ngi lay jéggalu, nga baal ma, baal sama yaay, xamal ne moom mii mag la, moo tax muy wax yenn yi, mais man mii di doomam, man mii bëgg la, takk la, indi la sama biir kër, man duma la wax yii. Kon nag jéggal ma bu baax te xam ne erreur la te du amaat. Ci noonu la ko kii di Aminata xamalee ne ko: Jéggal naa la bu baax, xam naa ne sa yaay mag la te yenn yi mag rek moo ko sañ a def. Jéggal naa ko, maa ngi koy xoolee samay wayjur, moo tax lépp lu ma wax rek muñ naa ko ngir yow, ndax am naa cofeel ci yow te bëgg naa la te pare naa ngir rek dékku lépp luñ teg sama kaw ngir ñun ñaar ñu mën a ànd wéyal suñu mbëggeel. Ci noonu la kii di Ndongo ñëwaatee taxaw ak yaayam, xam ne ko: "Yaay, kii di Aminata pare naa, dama koy takk indi ko ci biir kër gi." Si noonu la ko yaay ji xamalee ne ko: "D'accorduma tey te d'accorduma suba. Wax naa la kii du nit ku set, kii bi ma ko gisee ci laa daanu feebar, kii nitu guddi la. Waxuma nga bëgg ko indi ci biir kër gi, d'accorduma ci." Kii di Ndongo am lu ko metti loolu ci li yaayam wax te parewul ngir dellu ginnaaw. Ci noonu la jógee dem toog ak kii di baayam ngir rek mu indil ko solution, dimbali ko ci lii muy dund digganteem ak yaayam. Ci noonu la xamalee kii di papaam ne ko daa am xale bu jigéen gu ma gisoon ca marché ba, bëgg ko loolu, moom it mu bëgg ma lool, te jigéen ju baax la, jigéen ju yaatu, jigéen ju dal, koo xamante ne am na yar ak teggin. Man nag indi naa ko ci biir kër gi, mais kii di sama yaay d'accordul ngir rek ma mën koo takk, te yow mii rek laa ci yaakaar papa, ngir rek nga mën maa dimbali ba man ma takk ko, ndax bëgg naa ko lool, te kii xam naa ne bu ma rawee duma am jabar ju ni mel, ndax ku baax la loolu. Ci noonu la ko baay ji xamalee ne ko: "Ndongo, lii nga ma wax nii de wane na ne yow mii bëgg nga xale bi loolu sax, mais moom mbaa bëgg na la?" Mu ne ko: "Kooku bëgg na ma, lu ma ko bëgg benn bëgg na ma ko fukk." Ci noonu la ko baay ji xamalee ne ko: "Kon nag mbir mi jeex na, dinaa la ko may. Fexeel ma gis ko, indil ma ko ci biir kër gi. Bu ma ko xoolee, bu ma doyee, dinaa la ko may, takkal la ko, ñu def xew mi ci biir kër gi, te kii di sa wayjur du ci mën dara, ndax man maay boroom kër gi te dernier kàddu gi ci man lay jóge. Ñëwal indil ma ko." Ci noonu la kii di Ndongo demaatee taxaw ak kii di Aminata, xamal ko ne ko kii di sama papa moo la bëgg a gis, ndax nangu na ñun ñaar suñu diggante. Kii di Aminata am ci mbégte ak kontaante, moom mi Ndongo rek la bëgg, lépp loo xamante ne laaj na ko moom pare na ngir def ko ngir rek mën a sëy kii di Ndongo. Ci lañ xëyee, kii di Ndongo indi ko ci biir kër gi, ànd ak moom ngir rek présenté ko kii di baayam ngir mën koo gis, mën a dagandal diggante bi. Ci noonu la Aminata ñëwee, baay ji gis ko, am ci moom mbégte kontaante. Kii di Aminata mi ngi siiñ ba ñi, moom it am mbégte ak kontaante. Ci noonu la baay ji d'accord, gis ne kii jigéen ju baax la, mën naa doon goroom, mën na koo may doomam ji di Ndongo. Ci la jàppee bis. Noonu la ko xamalee ne ko xew mi yépp ci biir kër gi lay amee. Léegi nag lu ñuy def mooy ñëwal nga dëkk ci biir kër gi yàgg say mbokk, waajee xew mi, ndax fii ci pale bi fii la ñuy xewalee lépp. Léegi nag képp koo xamante ne sa xarit la, sa am di jàmm la, mën nga koo yëgal mu ñëw, ndax ci biir kër gi la ñuy defee lépp. Kii di Aminata am na ci mbégte ak kontaante, pare na ngir rek dëkk ci kër gi laata ñu koy maye. Mais kii di Ndeye Yacine mi ngi ci néegam, mais yëg na lépp li xew, mi ngi mer loolu, ànd ceeg jaaxle. Ci noonu la ñëwee taxaw ak doomam, xamal ko ne ko: "Yow mii nga sama loxo, ànd ak sa baay, def nga lu la neex, àddina sa kanam, demal yàgg sa soxna. Yow mii takkagoo sax nga ne da ngay indi kii ci biir kër gi. Xanaa kii da nga koy indi ci kër gi mu lekk ñu laata mbir mi di xew. Comme nag yow déggoo sama ndigal, demal ba loo ci góobee rek na nga ko gar." Naka la ci xëy suba mu doon jouru mariage bi, kii di Ndeye Yacine ndeem d'accordul ci sëy bi. Ci noonu la demee uti ab huile ba ñëw dugg ci biir néeg bi, fekk lii di robb kii di Aminata ñu wekk ko, mu ñëw sotti ci huile bi ba mu ñuul kukk ngir rek bañ mariage bi jaar yoon. Nu mu mën a def ngir rek mbir mi yàqu, mi ngi koy def. Ci noonu la jëlee huile bi sotti ko ci kaw robb bi ngir rek mbir mi yàqu. Naka la kii di Aminata ñëw gis yéreem mu ñuul kukk ak huile, mu jaaxle ci boppam, dem bay jooy di tuuri rongañ, xamul kan moo def jëf ji bon ji. Lii metti na ko loolu, moom mii nga xamante ne robb bi lu seer la ci fay ngir rek tey jii bu ngoonee mu mën koo sol, génn ci ay am di jàmmam, ñu feetu feet gu rëy loolu, mariage bi jaar yoon. Gis ne robbam bi mu yaakaaroon ngir mën koo sol, nit jaar na ci ginnaaw yàqu ko yaxet, mu jaaxle loolu di jooy jooy yu metti. Naka la kii di Ndongo ñëw moom it yem ci lii, moom mu jaaxle, xamul kan moo war a jëf-jëf ji, ndax ci biir kër gi gisul kan moo war a am coxarte gu mel nii ba ñëw jëf-jëf ci bon ji. Ñëpp nekk ci waajtaay ngir rek xew-xew gu rëy, ñu fekk robb bi ñu def ci huile, mu yéemu loolu. Mais kii di papaay Ndongo ci saase dem na wuti beneen robb ngir rek mën koo jox kii di Aminata ngir mu mën a noppi ci ay jooyam. Naka la Aminata jot ci robb bi, Moom it amaat mbégteeg kontaante, li mu jooyoon sànq lépp jeex na, ndax am na robb bu dàq bii ñu këpp huile. Ci noonu la koy joxee Aminata am ci mbégteeg kontaante. Ngoon jot, kii di Aminata sol robam génn daje kii di borom këram di Ndongo, ñu takk sëy bi. Jamono ji Ndongo am na soxna bu tudd Aminata. Aminata jamono ji moom it am na borom kër gu tudd Ndongo ci biir dëkk gi, ñu am ci mbégte ak kontaante. Ci noonu lañ ci tegee ay fan, kii di Ndeye Yacine génn ngir rek dem wuti sëriñ ngir mën a dëddale kii di doomam ak Aminata. Ci noonu la ñëwee gis kii di Samba. Samba ab boroom xam-xam la bu nekk ci dëkk gi, lépp loo xamante ne bëgg nga ko rek, boo ñëwee mu defal la ko. Yow amal xaalis boo ko mën a fay, moom ragalul def dara. Lépp loo xamante ne alal mën na ko jox rek, pare na ngir def ko. Ci noonu la kii di Ndeye Yacine xamale ko ne sama doom laa bëgg ak jabaram, nga dëddale leen ba ñoom ñaar saa bu ñu nekkee duñu nekk ci jàmm, dañuy xuloo, dañuy xeex. Sëriñ bi xamal ko ne ko dinaa la defal lépp ba mu mat sëkk. Ci noonu la ko defalee li mu koy defal. Mais depuis bi mu defee li muy def ba pare, kii di Ndeye Yacine ak Ndongo nekkatuñ ci jàmm, dañuy xuloo guddeeg bëccëg, suba ngoon. Saay bu ñu nekkee rek dañuy xuloo xuloo bu metti loolu. Ñoom ñaar ñi mënatuñoo wéet ci néeg nekk ci jàmm. Ku gis sa moroom day mel ni say butit ngay gis. Li kii di Mère Yacine li mu def jàpp na jamono jii. Aminata saay bu xuloog boroom këram bu wéetee day jooy jooy yu metti, xam na ne moom lii ko daal jamono ji du moom. Moom mi nga xamante ne nit ku baax la, nit ku yaatu, nit ku laabiir, nit koo xamante ne mën naa muñ lu ne, mais saa su ne bu gisee kii di boroom këram dañuy xuloo xuloo gu metti loolu. Am na lu ko metti loolu jamono jii. Bi si di konne kii di Ndongo dem bay réccu lu taxoon mu dugg ci biir sëy bi, lu taxoon mu gis kii di Aminata ba bëgg ko. Moom mii jamono ji jaaxle na ci boppam, lan moo ko dugal ci Aminata, ndax saa su ne bu ñu nekkee duñ nekk ci jàmm. Moom mii cofeel gi mu amoon ci Aminata mi ngi laaj fan la jaar, ndax moom kii la bëggoon wala déet, ndax dafa yéemu jamono jii, ndax Aminata mii mu amoon yaakaar ci moom jàpp na ne Aminata du waaja, ndax saay bu ñu nekkee rek lu mu ko wax da ciy xëpp kaani ba ñu nekk ci xuloo guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Noonu la toogee ak yaayam, xamal ko ne ko yaay, lépp li nga ma waxoon gis naa ko. Aminata mi du jigéen ju baax, ndax moom mi mënumaa nekk ak moom am jàmm, lu nekk la may def, lu nekk la may wax. Yaay ji xamal ko ne ko lii laa la waxoon, nee woon naa la kii du nit ku baax. Kon nag jamono ji loo ci góobe rek nanga ko gar, kii nanga ko wàcc mu dem, ndax man mii di sa yaay wax naa la boo teeyee dinaa la tànnal jigéen ju baax ju gën ci yow, nga sob ànd ak sa baay, jël sama loxo wañ ko dem def lu leen neex. Tey jii nag lépp dina metti seen kaw. Mais kii di Ndeye Yacine xam na ne moom mii moo def lépp, moo leen dëddale ba saa suñu nekkee di xuloo di xeex. Mais kii di doomam di Ndongo xamul jamono ji lu géej gi di riir, jàpp na ne kii di Aminata du woon soxnaam, dafa changé ñëw ci kër gi yor beneen jikko. Ñoom ñaar ñi ngi wëy di nekk ci kër gi di xuloo saa su ne, ba tey mënuñoo nekk ci jàmm. Saay bu ñu waxee benn baat xuloo moo ciy topp. Ñoom ñaar jaaxle nañ seen biir. Cofeel gi ñu amoon, mbëggeel gi ñu amoon, amoon yaakaar ne bu ñu sëyee dañ sëy sëy gu neex goo xamante ne ñaar ñu bëggante ñoo koy séq. Mais jamono ji mbir mi ay noonoo la jur. Yéemu nañ ci lii. Benn bis kii di Ndeye Yacine naka la génn ci néegam rek daanu ci suuf, daa di commencé di wàcc deret gu ñuul kukk gu yéeme, kenn xamul lii lan moo ko waral. Moom mi jaaxle na sax lu waral waccoom gu metti gi te doon deret gu ñuul kukk. Naka la kii di doomam di Ndongo ñëw jaaxle moom it ci yaayam, xamul lan moo ko dal, lan lay woccu nii ak lii muy woccu yéeme na lool. Ci noonu la ko kii di yaayam xamalee ne ko li ma doon wax tey jii leer na nañ, sa jabar moo ma jàpp, moom mii lu nekk ci man moo ko def, moom mii moo jël lekk jox ma ko ma lekk ko, moo tax may woccu nii rek. Kii di Ndongo jàpp ne nag moom mii mbir mi doy na, li yaayam ma sa wax yépp dëgg la, tey jii nag gën naa doonati dëgg. Ci noonu la génnee dem ak kii di Aminata, xamal ko ne ko yow doo nit ku baax, sama yaay moo la dese, mais fii nga koy bàyyi. Waxoon nañ ma lii, man ma muñaale ko ànd ak yow ngir rek woyal sama mbëggeel, mais gis naa ne yow mii doo nit ku baax, te xam naa ne maag yow suñu diggante fii lay yem. Kii di sama wayjur xamal ne bu jugul yow mii di nga am problème bu rëy, ndax dinaa la weeje ci dëkk bi, sa jikko ju bon ji nga yor nëbboo ma ko ba ma takku la, ndakate yow mii nii nga mel, yow doo ku baax, yow doo rus sax ak li ma amoon yaakaar ci yow ak li ma la defal ak sacrifice yu ma def, wan sama yaay ginnaaw ne yow la, ndakate yow mii doo nit ku baax. Kii di Aminata mi ngi jooy am lu ko metti loolu, lii ñu koy wax ma susee takk ma susee laale, yéemu na loolu, xamul sax lan la war a wax, mi ngi jooy jooy metti lool. Ci noonu la kii di buur bi woowee sëriñ bi ngir rek mu ñëw xool kii di Ndeye Yacine lan moo ko dal, lii ñuy wax naan Aminata moo ko jàpp ndax dëgg laam déet. Ci noonu la sëriñ bi ñëwee Daal koy saytu, xool ndax lan moo ko dal, li ñuy wax dëggam déet. Noonu leen xoolee, xamal leen ne suba bu ma dellusee dinaa wax lan moo ko dal. Suba jot, kii di sëriñ bi woolu ñépp ci digg kër gi ngir ñu mën a fekke lii mu bëgg a wax. Ci noonu la jëlee kàddu gi, xamal leen ne kii di Aminata te ngeen koy tuumaal ci lii, taqewul laalewul. Au contraire, moom mii dañoo jëf ci moom jëf ju bon. Kii di Ndey Yaasin mooy jigéen ju bon ji. Moom mii moo ñëw sama kër sant ma ab liggéey ngir rek ma dëddale doomam. Man maa defoon loolu. Loolu ma defoon nag, jamono ji moo tourné waat ñëw ci kawam. Looloo tax muy dund lii muy dund jamono ji. Mais kii di Ndey Yaasin am na mbetteel, am na jaaxle, mi ngi sëgg, xamul sax lan la war a wax, ndax yaakaaru woon ne kii di sëriñ bi ak alal gu mu ko fay dina taxaw ci mbooloo mi weer ko. Rus na loolu jamono ji. Mais kii di Ndey Yaasin, li ko dugal ci lii lenn rek la: bañ kii di doomam beddi ko comme ni ko boroom këram defee. Jàpp na ne kii di doomam bu amee soxna, bu ñëwee da koy fàtte, won ko ginnaaw, ànd ak soxnaam. Loolu rek a taxoon mu dugg ci lii mu duggoon, dem ba mbir mi ëpp ko doole ba mu dem ci sëriñ gi rek jëf-jëf ju ñaaw. Ci saasi ci la mbir mi toj. Kii di Ndongo daw sukk ci kanamu soxnaam, jéggalu ko ci lii mu ko tegoon, jéggalu ko ci baati ñaaw yu mu doon jël di ko teg ci deram, jéggalu ko ci naqar ak tiis bu mu ko doon teg ci biir këram. Kii di Aminata mu ngi bëgg a jooy, xamul sax lan la war a wax, ndax xam na ni moom mii du nit ku bon. Lii ñu doon jël di ko teg ci kawam, am na lu làqatu ci ginnaaw, mais xam na ne mu am na lu làqatu ci ginnaaw. Tey jii suñu borom seetal na ko ci digg nit ñi. Kii di jëkkëram sukk na ay bëti oomam ngir rek mu jéggalu ko. Ci noonu la ko jéggalee. Ñoom ñaar ñu fas yéene wéyal seen mbëggeel ci dëkk bi. Lépp li nga xamante ne rëccoon na leen ngir seen wayjur bi tegoon leen ko, tey jii dañ koy fàtte, teg ko seen ginnaaw ngir rek mën a profité, ndax ñoom ñaar ñi bëggante nañ te fas yéene nañoo wéyal seen mbëggeel comme nu mu leen soobee. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy Yàlla suñu boroom mi ngi ànd ak way muñkat yi. Lépp loo xamante ne naqari na la ci kaw suuf, ay jaam jël ko di ko teg sa der bi, mu doon loo xamante ne du dëgg, du yoon, muñ doo ko suñu boroom. Bis dina ñëw suñu boroom setal la ci digg nit ñi ba lépp leer. Bis boobaa foo romb di nga siggi, ndax ñëpp dinañ xam ne yow mii yaa nekkoon ci dëgg. Mais bu amee lu la metti rek nga takk rajo yi, lu nekk nga di ko wax, dem ba jëf loo xamante ne bu dëgg feeñee, ndeem dañ laa tooñ, mais yow mii di nga rus. Loolu mot naa moytu. Suñu boroom moo ñu sàkk te moo gën a xam lu nekk ci mun, te tooñ bi ñuy jël diñ ko teg suñu kaw, moom mii di suñu boroom bu ko neexoon mu dakk. Kon nag nañuy gën a delluwaat suñu boroom, tey muñ, tey jéggale, te am yaakaar ci moom, te xam ne lépp loo xamante ne suñu boroom teg nañ ko, xam na bu baax ne ñun ñi àttan nañu ko. Yàlla suñu boroom du teg jaamam lu mu àttanul. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi.